Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doore ko ak Le Quotidien yéenekaay. Mu ne nag mission gouvernementale bu Sénégal ba amoon ci Washington, gannaaw ba mu jeexee, FMI dina ñëw ci biir Ndakaaru. Délégation bi war naa egsi ni ki alxames ji. Ñoom dañu fas yéene waxtaan ak ki nga xam te moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye lu ñeel wàllum politique économique bu réew boobu Sénégal. Walfadjri Quotidien nañu commande publique, jackpot bu 4000 milliards bu réewum Sénégal, assurance de Diomaye au patronat. Moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dalal na patronat bi, waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllum commande publique boobule. Walfadjri Quotidien nañu ba léegi dégâts collatéral yu motion de censure, cocktail explosif li war a mën a am ci boobule motion de censure, te ñeen ñi nekk ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar di ko xuppe nguurug Sénégal jamono ji leen ñeel Ousmane Sonko ilimaani jëwriñ ji. Point Actu nañu des parlementaires appel à la concertation. Ñu gisaat ko rek ñu daal di waxtaan ci diggante ñi bokk ci majorité parlementaire bi ak ñi nekk ci nguur gi ñeel nag motion de censure boobee nga xam ne ñu ngi koy ruumandaat. Tribune yéene kaay nañu palais de l'Élysée, rencontre secrète entre Macky Sall, Macron ci Diomaye Faye. Defatu Benno Bokk Yaakaar ci jongante njiitu réew yu ñu génn, waxtaane nañ ko fa. Waaye itam jafe-jafe yi am ci diggante ilimaani jëwriñ ji woon Amadou Ba ak président Macky Sall, waxtaane nañ ko ci moomulem ndaje. Limitation mandat yi ci biir Afrique sowu jant ñaar, loolu tamit bokk na ci la nga xam te ni njiitu réew ba woon Macky Sall ak Macron waxtaane nañ ko foofee ci Élysée. Le Point Actu xëy fësal ci xëtam bu njëkk Jibi Gueye Ndiaye, nekk nag chef de protocole bu Ousmane Sonko. Mu ne à la découverte du bouclier du projet, ki nga xam ne nii moom la Ousmane Sonko jox bopp, moom la ñuy gis ci kanamam saa suy génn. Moom nag moom la Le Point Actu xëy di ñu ko xamal ana kan mooy di Jibi Gueye boobee. L'Éveil Quotidien xëy nag dikkaat ci Assemblée nationale ak coow la fa nekk. Mu ne ñu le groupe Benno Bokk Yaakaar déterminé plus que jamais à assumer son rôle, maanaam député yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar pare nañ nag ngir daal di gën a dëgëral li nga xam te moo nekk seen taxawaay foofu ci biir Assemblée nationale, rawatina nag ak kujje état civil bu Touba ak bu Mbacké. Le président du tribunal en croisade contre la corruption, maanaam ki nga xam te ni moom moo jiite état civil boobule taxaw na nag ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum guerre. Lanceur d'alerte, artukat yi. L'Éveil Quotidien nañu le risque de délation et de diffamation, maanaam tuubalaate gu amul génn ak ndëgër laay. L'Éveil Quotidien xëy na daal di ci defub jàngat. Direct News nañu nag gannaaw ba ñu jógee ci nguur gi, Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf ak Macky, ñoom nag anan ñan la ñuy daal di liggéeyal réewum France daal di sampab laaj ci mbir moomule. Le Soleil Quotidien nañu nag gay seen mulay lu jëm ci wàllum renégociation des contrats pétroliers. Mu ne le Sénégal peut contraindre les multinationales, maanaam réewum Sénégal daal mën na daal di fexe ba yenn ci entreprise yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci tugal di yëngatu ci wàllum pétrole bi ak gaz bi. Mu ne réewum Sénégal daal mën na banque seen yoxo ngir xool naka lay doxalewaat ak ñoom. La Dépêche yéeni kaay nañu cumul de fonction, appel à candidature, train de vie de l'État. Mu ne le projet va-t-il revenir sur ses promesses, maanaam li nga xam ne nii digoon nañ ko askan bi, ndax danañu delluwaat ci mbir moomu le daal di koy gàntal. La Dépêche yéeni kaay moom moo samp laaj ci mbir moomu le. Le Peuple yéeni kaay xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalub njiitu réew bu France Emmanuel Macron ak njiitu réew ba Sénégal ba woon Macky Sall. Ñoom nag daal dinañ amalum daje foofee ci Élysée ndiki démb. Le Peuple Quotidien moom moo ñu ko xamal. Le Républicain nañu le président du tribunal met en garde les agents de l'état civil, maanaam ñiy yëngatu ci lu jëm ci wàllum état civil foofee ca diwaanu Mbàkke ak ca Touba. Président tribunal ba nag mu ngi leen di artu ci lépp lu jëm ci wàllum guerre, di leen wax ñu xoolaat seen doxalin. Deux Minutes Quotidien nañu exploitation gazière pour Doha l'explorateur et contre Berlin l'importateur, Dakar doit se décider, maanaam ñi nga xam te ñoom ñooy exploité lu jëm ci wàllum gaz bi ca Doha, diggante ñi nga xam te ñoom ñoo koy exporté ak ñi nga xam te ñoom ñoo koy importé, nguurug Sénégal nag war na daal di xool naka la nar a taxawe ak ñan la nar a àndal. Le Réveil Quotidien nañu vers la réduction du coût de la vie au Sénégal, maanaam wàññi dund gu cher gi nga xam te nemmeeku nañ ko ci biir réewum Sénégal. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dalal na waa secteur privé bi foofee ca palais de la République. Le Réveil yéenekaay xëy fësal nag ci xëtam bu njëkk ndaje moomee nga xam ne am na ci diggante njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak waa secteur privé bi. 24 heures nañu nous serons les défenseurs du monde du travail. Loole nag di kàddu yu jóge ci Mademba Sock, bokk ci syndicaliste yi demoon foofee ca palais de la République niki démb. Mu ne ñu dey le secteur privé s'engage à accompagner l'État dans la création d'emplois et la réduction du coût, maanaam secteur privé bi ñoom nag pare nañ ngir daal di gunge réewum Sénégal ñi ngir ñu mën a taxawal ay xëy, waaye tamit wàññi seeraayu dund gi ci biir réewum Sénégal. Réew mi Quotidien dikkaat na ci, mu ne audience du président de la République avec le secteur privé national, le chef de l'État prône un secteur privé fort, maanaam nguurug Sénégal day pare nañu ngir daal di taxawal gën a jëmmal lu jëm ci wàllum secteur privé bi, gën leen a may doole. Libération yéeni kaay xëy dikkaat ci wàllum délinquance fiscale ba ñu nemmeeku ci projet GTA. Mu ne juge bi nag daal dinay gàntal bëgg-bëggu Eiffage Génie Civil, lépp lu jëm ci wàllum tuumaal wàllum fraude fiscale bi ñu leen doon jiiñ toll ci 17,637 milliards, juge bi daal dina koy dëggal. Lu jëm ci wàllum motion de censure ba ñuy ruumandaat ci Assemblée nationale di ko xuppe nguurug Sénégal, rawatina ilimaani jëwriñ Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Doudou Wade bokkoon ci groupe parlementaire des libéraux nee na loolee.
Bu ñu ko defee duñu bett, waaye dañoo war a waxtaan. Le Quotidien yéeni kay nañu lu jëm ci wàllum friction avec le pouvoir diggante député yi yu coalition Benno Bokk Yaakaar ak nguur gi, boo moytul nag compromis dina am ci mbir moom, maanaam ak déggoo ngir xool rek naka la ñuy def ba jàmm gën a am ci biir pencum ndaw réew moom, waaye tamit ci biir réew boobu Sénégal. L'Info Quotidien nañu Bassirou Diomaye Diakhar Faye travaille à apaiser le climat social. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi liggéey ngir jàmm gën a dellu ci biir réewum Sénégal, ndax nag daal dinay dalal foofee ca palais de la République syndicaliste yi ak ñi nekk ci secteur privé bi. La mu ci wund nag mooy fexe ba lépp lu jëm ci wàllum dund gi gën a yomb ci biir réewum Sénégal. Moom nag daal dinay jël ay dogal ni moom njiitu réew mi day dana gunge secteur privé bi, waaye tamit dana fexe ba gën leen a dëgër leen, gën a leen a may doole ci biir réew mi. Bu ko defee nag ñoom ñu daal di koy gunge ci ni mu bëggee réewum Sénégal daal di am ak afiye ci lu jëm ci wàllu njënd meeg njaay mi, rawatina nag dund gu cher gi. Ci biir L'Info Quotidien ba léegi, député Benno Bokk Yaakaar yi ñoom itamit di gën a dëggal li nga xam te nii ñu ngi koy njortu ci ñoom, moom muy wàllum motion de censure ñeel nguur gi fi nekk. Yor Yor Quotidien nañu njiital hôtel boobee di King Fahd Palace di Racine Sy, na mu yore googule kër dafa mel ni nag ay jafe-jafe rek la amee. Yor Yor Quotidien xëy na andi ab jàngat ci mbir moom. Le Regard yéeni kaay mu ñu député yi Benno Bokk Yaakaar yi gën nañu dëgërlu nag fi mu toll nii, gën nañu booloo, gën a daal di seere seeni conco ngir daal di jàmmarlu ak nguurug Sénégal. Lii Quotidien nañu lu ëpp 1000 hectares moom la ñu déclassé diggante 2018 ak 2023 ñeel lu jëm ci wàllum environnement ak bande des filao. Lu ne mel nag l'Union des maires du Sénégal, la communauté layène, l'urbanisme, moom lañ ko daal di jagleel. Lii Quotidien xëy na dikkaat ci mbir moomu ak lenn li nga xam te am na ci biir réew mi ci coowam suuf. Lii Quotidien nañu itam ndaje mi nga xam ni dox na ci diggante Emmanuel Macron, njiitu réew bu France, ak njiitu réew bu Sénégal ba woon di Macky Sall. La waxtaane nañ fa nag lépp lu jëm ci wàllum wàññi mandat yi njiitu réew yi ci Afrique, fexe jële ko ci ñett ak lu ko ëpp, yemale ko ci ñaar képp. Waaye itam njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ab nataalam ak ñi nga xam te ñoom ñëw di secteur privé bi, ñu mën ko gis ci biir lii Quotidien gannaaw ba mu leen dalalee dem ngir waxtaane lépp lu jëm ci wàllum seeraayu dund gi ci biir réewum Sénégal. Lii Quotidien nañu le président Diomaye s'engage à soutenir le patronat. Loolee ñu mën ko lire ci biir journal bi. Waa Grand Place dañu patronat et syndicalisme s'engage pour Diomaye. Ñoom nag fas yéene nañuy boole seeni doole daal di fexe ba gunge njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu wàññi dund gu cher gi ci biir réew mi, waaye gën a yombal nekkinu askan wi ci biir Sénégal. Secteur privé bi noonee lañ ko xamle. Le Verdict yéeni kaay dikkaat na ci mbir moomee, fësal ci xëtam mu njëkk ndaje moomee nga xam ne amoon na fa. Waaye tamit baarataal mi daal di yónnee citation directe Clédor Sène, ñu mën ko gis ci biir journal bi de Le Verdict, ak njiitu réew bu France Emmanuel Macron di dalal njiitu réewu Sénégal ba woon di président Macky Sall. Dakar Express ne ñu Bassirou Diomaye Faye plaide la préférence nationale. Li mu bëgg nag mooy li ñuy liggéey ci biir réew mi ñu gën ko jiital, gën ko dooleel laata ñuy xool la nga xam ne ni dañu koy jéggaani. L'As Quotidien nañu le plan Diomaye digganteem ak syndicaliste yi ak patronat bi, waxtaan dox na ca. Noonee la ko L'As Quotidien daal di xamle. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës ci yéenekaay di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.